Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di santal Yàlla bu baax bi ñu mayee nu fekkewaat jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangul na ko ci daraje sëriñ bi. Noo ngi toll nag di wax ci cosaan yi nga xam ne moo tënk tasawuf. Tasawuf dafa am ay cosaan yoo xam ne ci la tege. Cosaan yooyu nag moom mën la ñàkk ci doxub murit bi, mu làmboo ko kem kàttanam. Yooyu ay melo la ak i jikko yoo xam ne mënta ñàkk ci murit, mënta ñàkk sax ci ab jullit bu dëggal. Waxoon nañ ci yu bari ba àgg ci li sëñ bi wax ne minha tawaadu wa minhu fadri takabburun ala alxani dil kibri, mooy lu aj ci toroxlu ak woyoflu ak ñàkk gis sa bopp. Loolu dafa bokk ci ak murit. Ak murit da cee bokk woyoflu ak wàcce sa bopp ak ñàkk gis sa bopp ak ñàkk rëy. Rëy bokkul ci murit ci anam gu mën a doone rek, bokkul ci murit. Sëñ Tuubaa lam digle ci bërëb yu baree baree bari mooy lu mel ni wax ne walaazimu tawaaduan maa ixtiqaar nufuusikum fi kulli leylin wa nahaar. Mooy na nga sax ci toroxlu ak woyoflu ak xeeb sa bopp ak ñàkk a gis sa bopp, bañ a xeeb kenn, bañ a woyofal kenn, bañ a toroxal kenn. Booy xeeb da ngay xeeb sa bopp. Loolu la sëñ bi wax ne nee na na ngeen ca sax. Am na feneen fu mu wax ne wa in tawaadaata tudafar birtifaa, maanaam toroxlu ak woyoflu mooy maye ak yëkkatiku. Gaa ñu baax ña Yàlla yëkkati teg ci kaw, yoon wañ jaar mooy yoonu woyofal seen bopp ak bañ a gis dara ci seen bopp. Foo fekk ku rëy, sunu borom dana ko daaneel bis, dana ko wàcce ba ñëpp gis ak toroxtaangeem. Foo fekk ku woyof nag, foo fekk ku woyof nag moom day gën di yëkkati ko rek. Waaw, moo tax loolu mooy ndigali sëriñ bi waxoon. Defoon nañ ci jataay, yaakaar naa ñaari jataay. Sëriñ bi am na fu wax ne wadum ala zulli wal iftiqaari wa bit tawaadu'i wal inkisaari. Maanaam wadum ala zulli wal iftiqaari wa bit tawaadu'i wal inkisaari, ji yëpp daanaka sorewuñu ay maanaa. Zull mooy torox, mooy yëg toroxtaange ci sa biir. Xam nga loolu jotul rek dara ni la nit ñi gisee. Nit ñi moom mën nañ laa jàppe ne yow yaay ki gën a baax ci jaam ñi, yaay ki gën a màgg, yaay ki gën a tedd, waaye loolu yow bul ko gis ci sa bopp. Boo ko gisee ci sa bopp rek am nga jafe-jafe. Buñ gisee dinañ ci ñëw léegi ci ay misaal, jeexale ko liñ ci nar a wax. Waaye dañu gis ne gaa yu baax yi tàmbale ko ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy ngën ji mbindéef, ak li suñu borom wax ci moom ci alquranul karim. Ànd ak loolu lépp, doxinam wépp doxinu woyof la, ak ñàkk a gis boppam, ak toroxlu, ak wàcce boppam. Mooy yi sëñ bi wax wadum ala zulli wal iftiqaari wa bitawaadu'i wal inkisaari. Zullu mooy toroxtaange joo xam da nga ko yëg ci sa bopp, mooy li ñuy wax zullul ubudiya, moom lañ koy wax. Iftiqaar mooy aajowoo jëm ci Yàlla, nga xam ne yow Yàlla rek ngay yittewoo, moom ngay sàkku, moom ngay aajowoo jëm itam, waaw, moom ngay yëg itam ak ñàkk sa digg moom. Tawaadu moo na mooy wàcc sa bopp, bañ cee bañ a jéem a rëy rëylu, bañ a jéem a gis sa bopp dara. Inkisaar mooy xol bu damm nag, boo xam ne moom day mel ne lu tasaaroo, nga xam ne moom du yëg dara. Loolu defoon nañ ci ay jotaay wax ne mooy li mënta ñàkk ci ab murit ak képp koo xam ne mi ngi dox ci yoonu Yàlla. Yëg sa bopp ak anam gu mën a amee rek buntub sànku la, buntub alku la.
Sunu Borom tabaraka wa taala waxoon na ci Alquranul Karim ne inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirina. Maanaam ñiig ak rëy faw dañu tàbbi sawara. Loolu moom yonent bi wax na ko ci xadis bu gën a leer, mooy laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min al kibri wala min kibrin. Mooy ak rëy moom ak yëg sa bopp, boo ci amee dara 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 du dugg àjjana, doo dugg àjjana moom, ak loo mën a xam ak lu sa xam-xam bari bari. Foo fekk ku rëy mbaa ku yëg boppam fi ne du gaaw a jariñu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom am na waajoo xam ni daa ñëw ci yonente bi, ñu teg ndab li di xewlu, mu jël ab càmmoñam di nar ko xewloo. Yonente bi ne ko lekkeel sa ndeyjoor. Waa ji ak rëy jàpp ko, mu ne ko man de mënuma ko, dama mënta lekk ndeyjoor. Yàlla dogal ba mu fa jógee ca la loxo ba laggi, mënatu la lekk, maanaam loxo ba, loxom ndeyjoor mënatu ko jëfandikoo. Maanaam rëy foofu la yóbbu nit. Waaw, waaye suñu Borom wax ida qiila lahu ittaqillaha axazathu al izzatu. Maanaam ku rëy du noonu kenn digal ko, boo ko digalee day gën a funki, jàpp ne lii moom kenn waru ko, kenn da war a wax, warut a wax ak moom. Waaw, ak rëy loolu moo tax mu doy waar. Ida qiila lahu ittaqillaha axazathu al izzatu bil ismi fa xasbuhu jahannam wala bisal mihaad. Maanaam foo mboolem fu suñu Borom tudd xeetu rëy rek ci Alxuraan, sawara la koy daanele, ne fa la jëm. Moo tax xeeti yi màndargaalu rëy yépp, maanaam murit bi da ko war a moytu. Bokk na ci werante ci lu dul xam-xam bu leer, maanaam werante loo xam ne yow mi ci werante xamoo ci lu leer, te lii ngay wax xamoo ci lu bari, waaye nga ne ci lijj di wax ak a coow. Fi ne ñooñu loolu xeetu rëy la. Suñu Borom wax na ko ci Alxuraan: wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bi gayri ilmin wala hudan wala kitaabin munirin thaniya atfihi li yudilla an sabilillahi lahu fi dunya xizyi wa nuziquhu yawma alqiyamati adab alxariq. Ni ma ko waxoon léegi, maanaam xeetu rëy goo mën a gis rek, fa muy daanoo mooy sawara, foo lay daanoo. Waaw, moo tax xeetu yëg sa bopp ak yëkkati sa bopp, loolu dara gënu koo danger, dara gënu koo rëy, dara gënu koo doy waar ci doxub murit bi ak jullit ñëpp nag. Bu gisee tasawuf mënta ñàkk. Tasawuf, xam nga sëñ bi wax na ca Masaalik ne ki ko ci boolewut faw mu alku ëllëg, yahlik gadan bi xukmi dil jalaali. Maanaam tasawuf boo ko ci boolewut faw nga alku, mooy da ngay faatu fa deewaale ay sikk yoo xam ni sikki xol lay doon, te sikk yooyu boo ko yóbbaale yowmal xiyaam ak loo mën a bari ay jëfi kaw doo mucc. Ndax foofu moom suñu Borom la mu wax leer na: yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salimin. Xol bu jag rek bu mucc ci ay sikk nga fay yóbbu mën a mucc. Moo tax kon tasawuf mënta ñàkk ci lislaam moom, ku ko ci boolewut ci sikk lay deewaale. Wa daru zahira lismi wa batinahu. Mën naa moytu li ñuy wax zahirul ismi, waaye baatinul ismi du ko mën a moytu moom. Mooy sikki xol yooyu nga xam ne mooy xeeti jàngoro yi ñuy wax ni, waaw, nga xam ne dara gënu koo rëy. Gis nañ Sayyiduna alxakim ba, Luqmaan alxakim, ba muy dénk doom ja, yam ko waxoon bokk na ca: wala tamsi fi lardi marahan innaka lan taxriqa larda wa lan tabluga al jibala tuulan. Maanaam bul dox doxinu kuy rëy rëylu ci kaw suuf, booy dox sax nañ yëg ci yow ak woyof ak ñàkk gis sa bopp. Am ñoo xam ne bu ñuy dox ci mbedd mi dañuy mel ne ñoom moom mbedd mi, xam nga xam ne moom nañuy doxee dañuy gis ne ku yëg boppam a ngi nii, ku rëy a ngi nii, ku ñàkk woyof a ngi nii. Loolu nag maanaam bokkut ci meloy gaa yu baax yi ak meloy jullit ñi. Wala tamshi fi lardi marahan innaka lan taxriqa larda wa lan tabluga al jibala tulan. Xam nga doy na rek suñu Borom moo xam ne moom daa bëggul ku yëg dara ci boppam, ku rëy rëylu, suñu Borom da ko bëggul, laa yuhibbul mustakbirina. Loolu suñu Borom moo ko wax. Waaw, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nanu ca gaa yu njëkk yi koo xam ne nee na da doon dox ci kaw ci mbedd mi di rëy rëylu, jekki-jekki rek suñu Borom xar suuf si tàbbal ko ci mu maasalo. Loolu Yonente bi wax na ko, mi ngi ci xadis bi Buxaari moo ko nettali ak ñeneen ak ñeneen. Luqmaanul Hakim moom moo wax, gis nga la mu wax doom ji mooy wala tusair xaddaka linnaasi. Loolu la jiital, wala tusair xaddaka linnaasi wala tamshi fil ardi marahan.
Mooy bul yëg dara ci sa bopp rek, bul dox, bul wane wenn melow rëy wala yëg sa bopp ci kaw suuf. Léeg-léeg ñàkk a woyof dana feeñ ci yëg ne yow yaa gën nit ñi ci wàllu askan. Loolu moom lu bari la. Mooy yow jàpp ne askan wi nga bokk moo gën ci askan yi, gaa yi ci des moom maanaam bokkuñ ci yax yu rëy yi daal. Loolu nag ba tey sikk la. Maanaam li fekk jàpp nga ne yaa gën kenn rek am nga jafe-jafe yow. Rasulullah waxoon na sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi imaam Muslim net li ne am na ñeent ngi nii yoo xam ne ci meloy jaahiliya la bokk, meloy jaahiliya la bokk. Nee na ñeent ngi nii yoo xam ne ci meloy jaahiliya la bokk, mooy ñi nga xam ne nekkuñ ci lislaam njëkk yonente bi ñëw la fi nekkoon, loolu la ñu tudde jaahiliya. Yooyu nag mooy nee na laa yatrukuuna hunna, ñeent la yoo xam ne daa nekkoon ci ñoom te duñ ko bàyyi mukk. Mooy alfaxru fi l axsaabi wa taanu fi l ansaabi wal istisqaau bin nujubi wa niyaaxatu. La ci jiitu mooy ndamu ci ay askan. Xam nga ginnaaw ñëpp ñoo bokk mel na maam te aadamaay seen maam, loolu boo ko xamee day kii. Maanaam léeg-léeg ñàkk woyof it dana feeñ ci xam-xam, nit ki am lum xam ci am ci xam-xam, ndax xam-xam moom ko jeexal téere yépp amut, ko xam lépp amut, Yàlla rek mooy ki xam lépp. Ndax wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi illa bi ma sha, maanaam lu tuuti la jox doomu aadama yi, te koo gis mu xam dara rek am na ku ko sut. Wa fawqa kulli di ilmin alimun. Moo tax dara lu war a tax daal nga yëg sa bopp mbaa nga ñàkk woyof fi ne amul ci kaw suuf. Rawatina nag buñ seetloo mboolem ñi rëyoon fañ mujj, boo ko seetantalee mboolem koo gis mu rëy yëg boppam, moo xam alal la tax wala darajaa tax wala aw askan a tax wala ab taara tax, fa mu mujj rek du doon fu baax. Loolu suñu borom am na ñum ci misaal ci alxuraan, nekk ku mel ne Iblis mu bon moom yi nga xam ne moom rëy moo tax Yàlla dàq ko, te lu baax lu ne def na ko nag. Wax nañ ne ci kaw suuf mënoo teg sa loxo te laaloo fu su jootal suñu borom ay junni junni at yoo xam ne jaamu na ko Yàlla, waaye rëy dégg nga moo tax Yàlla dàq ko. Ku mel ne Firawna gis nga ko doonoon buur boo xam ni lam yilifoon kenn xamu nu mu toll, waaye suñu borom fa mu mujjeeg moom mooy fa axadathu wa junuudahu, fa axasnaahu bokk, fa axasnaahu wa junuudahu, fa axasnaahu wa junuudahu fa nabasnaahum fil yammi wa huwa mulimun, mooy sànni ko ci biir géej ga mook njabootam gépp ak soldaaram yaa ñoom àndoon. Gis nañ ku mel ne Qaaruuna mbokkum Muusaa moomee itam, fa xasafnaa bihi wa bidaarihi larda, foofu la suñu borom mujjee moom, mooy tabbal ko ci biir suuf, surxal ko ci suuf si. Fa ma kaana lahu min fi'ati yansurunahu min dunillahi wa ma kaana min almuntasirina. Kon yëg sa bopp ak yëg ne yaa gën kenn, loolu dara gënu koy sikk ci ab murit, rawatina ndax murit moom mooy koo xam ni li jullit ñi yëpp bëgg da ko bëgg ba noppi bëgg lu gën a kawe loolu. Bokk na ci melo yooyu itam ci misaal, jamono yonente ba am na koo xam ni daa taxaw ne diw sàngam day ak lu mën a xew rek Yàlla du ko jégal. Yonente bi daat ne waa jii day Yàlla sunu borom ci moom waxal na boppam ne man da alladi yata'alla alayya an la aghfira li fulanin fa inni qad ghafartu li fulanin wa ahbattu amalaka. Waa ji daa taxaw fi kanam yonente bi, fekk am lu xew, am waajoo xam dañ ko doon wax, waa ji doogu ci ne kii de Yàlla du ko jégal. Yonente bi xamal ko ne ko sunu borom ci moom de wax naa ak yow, nee na kee de jéggal na ko, yow it li nga mas a def lépp yàqu na fi ne tey, ndax lu tax nga bëgg a taxaw palaasu Yàlla ne diw du Yàlla du ko jéggal ak diw du am nangam ak dogu googu ngay dogu fi ne jàpp ne yow rek yaay mucc wala kee muccut, loolu fi ne xam nga ci xeetu rëy la dugg, xam nga mi ngoog. Moo tax rëy moom maanaam ak yëg sa bopp amut lenn lu ci woyof, maanaam mooy li gën a maanaam nekk musiba ci doxu murit bi. Murit lu bari bari xam nga gis koo xam ne day góorgóor lool ci lu baax, di dafay jaamu Yàlla yu bari, def si zikkar lu bare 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 bare, def ay wirdu yu bare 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 bare, waaye day xeeb ci misaal yenn ñu bare bare. Xeeb googu muy xeeb kii fi ne moo yàq ay jëfam yëpp. Xam nga yonente bi daana wax ne al muslimu Axul muslimi laa yadlimuhu wala yaxduluhu wala yaxqiruhu. Maanaam jullit képp rek ak muslim rek du xeeb moromam jullitam ci genn anam. Waaw, at taqwa haahuna, ndax ragal Yàlla xam nga daa nëbbu ci xol, xol lay ne, te xol moom Yàlla rek moo ko xam. Waaw, bi xasabi imri'in min acharri an yaxqira axaahu lmuslim, kullul muslimi ala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon suñ borom moom daa xoolut kaw gi ak lii ngay jëf nii ak jëfi kaw yi nii, la muy xool mooy sa xol lay xool. Boo yëgee ne yow dégg nga yëg nga sa bopp mbaa jàpp nga ne yaa gën nit ñi, xamal ne si jëf yëpp yàqu na. Boo gisee ci alxuraan sunu borom yonente bi digal na ko ba tey wàcc sa bopp, wax fit janaaxaka lil muminina, digal na ko ba tey wax fit janaaxaka lil muminina ak wax fit janaaxaka liman ittabaaka minal muminina, da nga wàcce sa bopp ba tolloo gaañi. Am na fu mu ko wax sax ne ko fa bima rahmati min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galida al qalbi lan faddu min xawlik. Maanaam gaañe li tax ñu mën a ànd yow mooy da ngaa nooy ci seen wet, wane woo ak woow ak tar ci seen kanam. Ne ko am na noo xam ne boo ni meloon maanaam kenn du la jege. Kon jëmmi woyof moom ak toroxlu day jikko ju mënta ñàkk moom ci dox jëm ci Yàlla. Koo xam ne mënu ko mënu maanaam ak woyof mënu ci am dara, kooku li baax mooy mu teel a taxaw xam ne moom du am ci Yàlla dara. Yàlla moom maanaam waxuma la Yàlla sax, waaye àjjana ci moom du fa mën a tàbbi. Waaw, ay yu bari ci alxuraan wax naa ko, yonent bi wax ci lu baree bari. Am na xadis boo xam ne wax ne ñi dugg àjjana ñetti nit lañ, maanaam zu sultaanin muqsitun mutasaddiqun muwaffaqun wa rajulun rahimun raqiqul qalbi li kulli di qurba wa muslimin wa afifun mutaafifun du iyal. Maanaam ñii kenn ku ci maanaam koo xam ne melo rëy ngi ci yow nekku ci. Yonent bi ci moom sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom ci moom bokk na ci lim ko njëkk a wax yu mooy an tawaadau xatta laa yafxara ahadun ala ahad, mooy na nga wàcc sa bopp ni ma ko waxee rek sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Jibril alayhi salaam, yonent bi wax na ne mas na maa toog ak moom bis fi saase suñu borom yebal am malayka moo xam ne bi mu ñëwee dafa wax Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ko suñu borom moo ma yebal ci yow, nee na tey daa bëgg nga tànn ñaar, bu la neexee nga nekk yonent boo xam ni da ngay nekk ab buur, àdduna sépp nga yilif ko, yor alal ju dul jeex, yor daraja ju kenn xamu nu mu toll, wala boog nga nekk yonent boo xam ne da ngay nekk ab jaam rek bu simple boo xam ne doo yor dara, dund ci ñàkk ba keroog nga fay jóge. Nee na Seydina Jibril junj ma ne ma tawaada li rabbika ya Muhammad, maanaam tànnal ñaareel bi mooy bul maanaam nguur ak daraja yi àdduna yooyu xam nga daa dansé, mucc ci fi ne yombut, ko gis mu dugg ci rek li ci ëpp maanaam xolam moom fooy mucc mooy day yàqu. Moo tax nee na Seydina Jibril laybiré ko ne ko kat tànnal boobu ñaareel bi mooy nekkal nabiyan abdan. Nee na ma ne kon tànn naa nabiyan abdan, di yonent boo xam ne damay ab jaam boo xam ni damay dund rek ak ci njaam ak ñàkk, mooy léeg-léeg ma am, léeg-léeg ma ñàkk, léeg-léeg ma man, léeg-léeg ma tële, waaw ba keroog moo fi jóge. Te kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne dégg nga mooy ki gën ci jaam ñi. Moo tax jëmmi toroxlu moom ak woyoflu jikko la joo xam ne ak melo la woo xam ne murid bi li mu war a njëkk yittewoo mooy jéem ko am. Maanaam daa mënta ñàkk ci doxu ab murid moom. Tilka daaru laaxiratu najcaluha lilladina laa yuriduna uluwan fi l ardi wala fasadan. Ëllëg moom ka fay am dara mooy ki nga xam ne maanaam ku woyof la woon bi mu nekkee fii ci kaw suuf. Mi nga fi mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ci xadis bi imaamul Buxaari net li, nee na àjjana ak sawara dañoo mas a xëccoo ñoom ñaar, dañoo mas a xëccoo waxante. Nee na àjjana ne ko man de li ma seetlu mooy gaa yu woyof yeeg yu woyof mbubb yi rek ñooy dugg fii ci man. Sawara ne ko man nag dama seetlu daal buur yeeg président yeeg borom daraja yi daal, borom yax yu rëy yi rek ñooy dugg fii man. Suñu borom àtte leen ne leen yéen da ngeen a bokkut. Àjjana sama bërëbu yërmande la boo xam ni gaa yi woyof ñooñu laa fay tàbbal. Sawara nag bërëbu mbugal la boo xam ni gaa yi diis ñooñu laa fay tàbbal. Dañuy wax ne ñi rëy buñ dekkee yomal xiyam ñoo ki sànqale ñooy tolloo, dañuy tuuti, dañ leen di tuutal bañ mel leen sànqale sànqale ñëpp di leen dëgg taa dëgg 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 leen dëgg. Waaw, kon loolu mooy melo wi nga xam ne mënta ñàkk. Boo gisee yonente bi sallallahu alayhi wasallam mësta nangu yenn màggal yi ñu di ko màggal, ne mësta nangu bu ñëwee nit ñi di jug ngir màggal ko. Teewul nag saxaaba yi moom loolu dawuñu ko ci topp, daanañ foon loxoom di foon ay tànkam di ko màggal. Qiyaami Xasaan ibnu Saabit gis nañu wax ne qiyaami lil xabibi, maanaam wax ne maanaam taxaw gi may taxaw ngir màggal ko, nee na loolu fardun alayya wa tarkul fardi ma huwa mustaqimu, bayit wala mu ko waxe. Waaw, mi ngoog. Waaye teewul moom ci moom nag mësta nangu moom fi ne tey genn yëkkati léeg-léeg. Waaw, fi mu ne am na commencé ñëw ci moom tàmbali wax di wax ak moom def discours, daal ne yonente bi yaa xayrana wabna xayrina yaa sayidana wabna sayidina. Su yonente bi ne ko taxawal, yow ki gën ci nun di doom yi ki gënoon ci nun, yow sang bi nga xam ne yaa gën ci nun, nangam nangam. Yonente bi ne ko taxawal, ne ko qulu bi qawlikum wala yastahwiyannakum sheytaan, yow bu la seytaan yóbbaale. Inni la uridu an tarfauni fawqa manzilati allati anzalanihi llahu taala, ana Muhammad ibnu abdillahi wa rasuluhu. Nee na maa ne ko yow bu la seytaan yóbbaale, bul ma jéem a dugal foo xam ne itam nekkuma fa, man Muhammad laa doomi Abdullahi di yonente bi Yàlla, yemal ci loolu rek. Xam nga kooku moom foofu la nekkoon. Mooy li ma waxoon léegi ne maanaam jëmmi nit ki moom, nit ñi ci moom mën nañoo xam dara jaam, ndax nitu Yàlla sax waaye fal dara ci moom, loolu boo ko defee Yàlla ci moom ngay amal jafe-jafe. Man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. Waaye moom jëmm joojee nag du yëg dara ci rëy moom, ak toroxlu lay yëg. Mi ngoog. Yonente bi am na ku koy masa woo ne ko yaa xayral bariyati, yow mi ngeen ji mindeef. Mu ne ko zaaka Ibrahima alayhi salaam, ne kooku mooy Ibrahima alayhi salaam, kooku mooy xayrul bariyati. Mi ngoog. Nga xam ne fi ne léeg-léeg lu ci bari buñ ko masaa di màggal da koy delluwaat ca yonente yu njëkk yi wala yu ñu demee. Am na ku ko mos wax ne ko maanaam boobee ñu koy lor lool, nettali naa ko fii, ku ko sonal lool, lor ko ci ab xew-xew bu amoon, waaye da caa wax ne rahimallahu Musa laqad udiya bi akthara min hada fa sabar. Am na itam benn saxaabi boo xam ne dafa mas a romb ab yahud, yahud bi di wax ba ne maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne moo tànn Sayyidina Musa jiital ko ci kaw mbindeef yépp, mu gën ñëpp. Saxaabi bi xam naa moom ginnaaw Sayyidina Muhammad moom moo gën ci mbindeef, nee na mu xaalu rek daal dóor waa ji tël ci daal di koy pes. Waa ji si yahud bi ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko boole ne ko sa waa ji damaa dóor. Mu ne ko lu ngeen jote, mu nettali ko ko. Waaye yonente bi daa wax saxaabi ba ne ko laa tuxayyiruni min baynil anbiyaa yi, bu leen ma jël di ma gën a lënte ak yonente yi. Xam nga yonente bi moo gën ñëpp, waaye boo jëlee ab yonente teg fi wetam rek di leen gën a lënte rek, wala ngay tudd kii tudd kii rek, maanaam yaa ngi wàcce ka ca des moom loolu, te loolu duy teggin ci yow. Maanaam yonente yëpp ñoom ñëpp xam nañ ne yonente bi moom mooy ngën ji mbindeef, waaye nag boo jëlee kenn seppi ko rek di ko teg fi kanam yonente bi ak jéem a gam-gam la rek, yaa ngi wàcce kenn moom. Mooy nii ñenn ñi def ci sëriñ si, boo tuddee sëñ bi tudd keneen ak kii di way, loolu lu mën a xew yow boo yëkkatee sëñ bi woyofal nga keneen moom, te loolu duy teggin ci yow. Mi ngoog. Moo tax Sayyidina Muhammad daal di aaye saxaaba yi ne ko lii bu leen ko defati mukk, laa tuxayyiruni min bayni al anbiya fa inna annaasa yasxaquuna yawma alqiyamati fa akuna awwala man yufiqu fa ida ana bi Muusa Axidun bi qaimatin min qawaimi al arshi fala yudri wala fala yudra afaqa qalbihi am afaqa qabli am juusiya bi saqati tuuri. Nee na ëllëg bu ñëpp dekkee maay njëkk a dekkee, waaye bu ma dekkee Seydina Moussa laay gis, dégg nga, mu taxaw, xaw ma kañ la dekk, dama xamul ba xam daa jottoon a bokk ci sànq bi wala déet. Loolu na nga ko waxoon na ko itam ci Seydina Yunus ibnu Matta ne bu leen wax ne maa ko gën mukk. Maanaam loolu duy teggin, ndax boo ko waxee rek woyofal nga kenn, comme ni ma ko waxee. Mi ngoog. Bokk na ci itam màndargay woyof fi ne ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy kenn ku ne lam la nga am dala ko jox. Wala gis nañ ko lu mel ne ansaar yi fi mu jaar ak ñoom, dégg nga, gis nañ mas naa wax ne Seydina Abu Bakar radiyallahu anhu mas naa wax ne maa nafaani maalun qattu maa nafaani maalu Abi Bakar. Kenn daal mosuma jariñ ni ma jariñoo ci Abu Bakar, amul kenn ku ma ko jariñoo ci moom. Alalam de lu ne mën naa ko ca jëfandikoo. Nee na waaye bi ñu ko waxee Seydina Abu Bakar daa jooy ne ko wahal ana wa maali illa laka ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, ne ko maag sama alal yëpp yaa nu bokk moom. Waaye teewul yonente bi maanaam kenn ku ne lam am da ko jox. Abu Bakar ab taalibe ma ci liñ mën a wax, mën nañ ne ni mu waxee nii rek léppam yonente bee ko moom, waaye teewul yonente bi da ko daa wax ni Abu Bakar de ni ma jariñoo ci alalam ak ni ma ciy soppandikoo amul kenn ku ma ko jariñoo ci sa alal. Daal di am na fu mas naa wax itam ne Seydina ne Abu Bakar mii day li tax ma fonk ko mooy moom bi ma ñëpp weddee moom mooy ki ma dëggaloon. Daa am jamono yoo xam ne ñëpp ñu bari boog ñëwaguñ, ñii xamaguñ woon yonente bi, ñii doonaguñ woon ay jullit, waaye bu Abu Bakar ci moom moo ñëw dëggal ko, ànd ak moom, jàppale ko te mosu koo bàyyi mukk. Mi nga ko bokk na ci itam ci wetu maanaam mandarga yi woyof itam ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala yonente yëpp rek, mooy fi ne yonente bi ak ab yonente yi rek kenn ko ci amutoon métier. Xam nga fi ne bokk na ci mandarga woyof mooy am métier. Fi ne nit ku yëg boppam dëgg-dëgg day rus a liggéey liggéey yu bari. Rus naa dégg nga am yore yére moom di ko jaay fii ci marché bi, moom rus na ko. Xanaa mu génn réew mi wala mu dem ci beneen réew. Liggéey yu bari da koy rus. Te fekk liggéey yow yi ngay rus ni lu mel ne tey fi ne fii nii jamono ji day am liggéey yoo xam ni ñenn ñi dañ ko woyofal ndax métier yu ndaw la, te métier yu yonente yi def nañ ko. Ci misaal menuisier, xam nga Sayyidina Nuux alayhi salaam mën nañ ne ab menuisier la, xam nga ab menuisier la, ndax ci maanaam menuisier fexe na ba defar gaal goo xam ne mësta am ci kaw suuf. Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina. Fi ne Sayyidina Ibrahim alayhi salaam mën nañ ne ab tabaxkat la, ab maçon, ndax moo tabax Kaaba geene, te booba jamono jooju kenn xamagul mbiri tabax. Mook doomam Ismail, wa id yarfau Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu. Sayyidina Moussa moom ku ne xam ne sàmm moo ab sàmm la woon moom, sàmmal na Sayyidina Shuaybu 8 at. Wa ma tilka bi yaminika ya Moussa, qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ganami. Maanaam da ci doon sàmm yat wi, da ci doon sàmm gàtt yi. Yonente bi ci moom wax na ne yonente bi xam nga sàmm na moom, sàmm na, def na yu baree bari ci ay liggéey commerce bari def na ko. Waaye daana wax ne itam amul benn yonent bu Yàlla mas a yónni lu may ne sàmm nga. Sàmm moom daanaka yonente yëpp jaar nañ ci. Fi ne nii nag moom sëñ bi waxuma la ab sëriñ wala kii, waaye taalibe bi gën a kii sax ñu bari rus nañ moom di sàmm. Waaw, koo ci ne sàmm nga day mel da nga ko wax loo xam ni da nga koo xas, te loolu mooy méccam yonente ya alayhimu salaam. Seydina Daawuda gis nañ moom ab tëgg la woon, mën nañ ne waaw. Wa alanna lahu alxadida an yamal saabiqaatin wa qaddir fi sardi wa amalu saalihan. Mooy ci mbirum weñ la doon liggéey, di ci defar ay mbubbi koŋ ak yu ne demee. Seydina Zakariya ni ko yonte waxe moom menuisier la woon, ak maanaam ak ñu bare moom yonente yëpp rek mi ngoog. Kon Woyof mooy màndargam nit ñu baax ñëpp ak nit Yàlla yi. Màndargam am cër ci Yàlla mooy woyof. Koo gis fi ne mu yëg dara ci rëy wala mu xeeb kenn wala muy dox doxin woo xam ne sëñ bi maanaam daa yëg boppam, xamal ne amutub cër ci Yàlla ak lu mu mën a nag woote ak lu mu mën a wax ak lu mu mën a sëñ bi woote ci boppam. Ndax woote sëñ bi daa bari ak ñoo xam ne woote loo xam ne dara nekkul ci ñoom, loolu moo bari loolu jamono yi. Waaw, xamal ne moom bu dee day defi xar baax it jàpp ne lii mbirum seytaan la wala mbirum istidraaj rek la. Waaye nitu Yàlla dëgg-dëgg day woyof. Gis nañ Seydina Yuusufa alayhi salaam fi ne keroog ba mu nekkee demee, xam nga moom ay bokkam ñoo ko ànd de jaay ko, ni ngeen ko xamee ci Alxuraan, jaay ko, dégg nga, ba mu fa mu jaar fépp ba mujj nag nekk maanaam jiite lu rëy ca réew ma, Azizu Misra, nekk Azizu Misra. Waaye gis nga bi mbokk mi ñëwee, dégg nga, ne ko la ay innaka la anta Yuusuf, ndax yaay Yuusuf, te boobu mooy mën nañ ne mooy président ba daanaka, moo jiite réew ma daanaka, moo jiite lu bari wàllu koom-koom meeg lépp moo ko jiite. Man na ne man maay Azizu Misra wala nanga, waaye daan ana Yuusuf, ana Yuusuf rek la wax, man maay Yuusuf alayhi salaam, dégg nga, wa hada axi, dégg nga, dégg nga. Tey gis nga fa saase mu daal dellu lépp suñu borom, innahu qad manna allahu alayna innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiu ajra al muhsinina. Gis nga Sayyidina Suleymaan alayhi salaam, nga xam ne moom nguur gi yoroon kenn mësu ko am ci kaw suuf, moom adduna sépp moo ko yilifoon, ñëpp itam daa ko liggéeyal, jinne ba ci jinne yeeg njanaaw yeeg picc yeeg lépp. Waaye gis nañ ba muy bind leetar di ko bind maanaam buurub Sababa, dafa wax ne innahu min Suleymaana, mi ngi jóge ci Suleymaan rek. Fi ne jamono ji fi ne ñi nga xam ne dañuy jàng nii sax ba am doctorat ci misaal, koo ci waxut docteur fi ne maanaam boo koy tudd ko moom képp tur wi fi ne loolu ak ñàkk tekki nañ ko jàpp, wala maanaam nga xam ne jàpp na waaye fal nga ko dal wala wàcce nga dara jàpp. Waaye gis nga Seydina Suleymaan nga xam ne boobu moom adduna sépp mën nañ ne moo ko jiite. Waaye gis nga innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Seydina Muhammad alayhi salaam, alayhi salaatu wasalaam, gis nga maanaam lettre yi bind yëpp boo ko seetantalee loolu lay gis, loolu lay bind. Min Muhammadin abdillahi wa rasulihi ila Hiraq, ila Hiraq la azimi Rum, nga xam ne kam yi waxal moom da koy màggal. Hiraq la xam nga ab yéefar la te tuubut benn yoon, waaye gis nga dafa wax ne mooy azimu Rum, mooy ki gën a màgg ci waa Ruum, di kilifa waa Ruum, jox ko cër ba mu yellool. Waaye moom ci boobu nag gis nga min Muhammadin nag la wax abdillahi wa rasulihi ila Hiraq azimi Rum. Si loolu lu mat a bàyyi xel la. Fi ne léegi nii boo gisee ki nga xam, boo seetloo ñiy wax ci diine ak ñi nga xam dañuy jàng diine xaw a am diine nii tuuti, léeg-léeg bu ñuy wax ak koo xam ne tey sori na diine, daanaka waxinu day mel ne maanaam day ak woyof, ak woyofal day am seen maanaam duñ i'tibaar ka ci des daal. Xam nga loolu seetlu ngeen ko, loolu moom ñëpp ko seetlu sax, boo seetlantee rek da nga koy seetloo, maanaam surtout ñi nga xam ne yow am nga xam-xam nii jàng nii ak ñi nga xam ne jànguñu, doo leen i'tibaar sax, da nga jàpp ne ñii moom loolu nag njuumte dëgg la moom, du diine, du lislaam. Waaw, gis nga Dul Qarnayni nga xam ne moom buur la woon boo xam ne ñenn ñi dañuy wax ne moo dañ koy firee Alexandre, dañuy wax Alexandre le Grand, waaye bokkut ak kooku. Dul Qarnayni beneen buur la, ndax moom ab jullit la woon te kee ab yéefar la woon. Waaye gis nga ñoom dañ ko wax yaa Dal Qarnayni, ci tur wa lañ jaar, yaa Dal Qarnayni inna Yaajuuja wa Maajuuja mufsiduuna fil ardi fa hal naj'alu laka xarjan ala an taj'ala baynanaa wa baynahum qaala maa makkanni, nga xam ne yéen maanaam jaar gi ñu jaar ci turam amu ci benn jafe-jafe. Fi ne nag buuri adduna yi rek koo ci wax jaar ci turam moom képp dañu jàpp na nga ko ñàkkee teggin fi. Xaw ma li ma wax seetlu ngeen ko det mi nga. Kon ñaareel ba itam fi ne nit Yàlla yu mag yooyu nga xam ne mooy aw ambiyaaw yi ak awliyaaw yu mag yi, foo leen fekk seeni àndandoo yi gën a mag ay fuqaraaw la ñuy doon. Bu gisee yonte bi sax suñu borom moo ko wax ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi, maanaam toogal ak gaañi fuqaraaw yi, ndax ñoom ñoom daa toogal mooy Ammaar Ibnu Yaasir ñoom ak Bilaal Ibnu Rabaax ñoom ak dégg nga Suhayb Ruumi. Waa Màkka mas nañ ko ne yow jàmbaar nga, waaye maanaam ñi ngay toogal nii ñoo tax mënuñoo jëflante yow, ndax ñii suñuy jaam lañ woon. Waaye gis nga suñu borom daa da wàcc aaya ne ko lu mën a xew ñee moom wéyal di ànd ak ñoom, bu leen bàyyi mukk. Wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashiyi Yuriduuna wajhahu, bu leen dàq mukk, na nga wéy di ànd ak ñoom. Waaw, mi ngoog, mi ngoog loolu, mi ngoog. Kon daal jëmmi woyof moom mooy li mënta ñàkk. Dama xamul waxtu yi fu mu toll, xëy na suñu borom aaya na ci alxuraan taskiyatu nafsi fala tuzakku anfusakum, maanaam bul gis dara ci sa bopp, fala tuzakku anfusakum, ak wala tamnun tastaksir, alam tara ila alladina yuzakkuuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha. Maanaam tazkiyatu nafs, gis dara ci sa bopp, tagg sa bopp, dégg nga, loolu maanaam daa sore ak woyof, dégg nga, dégg nga. Gis nañ Sayidna Musa alayhi salaam, Sayidna Musa alayhi salaam di yonent, waaye moo ab yonent xam nga moom fa la lépp yem, moom fa la mbaax yem, moom bu ñu wax wilaaya ak kawe ak mbaax fa la ci yonent la yem. Waaye ànd ak loolu mu bàyyi léppam dem fekk koo xam ne ab jaam la bu kenn xamut, mooy abdan min ibadina. Ba mu ñëwee lam ko wax mooy hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan. Rushdan mooy maanaam dama bëgg a jàng see ci yow. Te boobu kat yonent la boo xam ni waa banu Israël gépp mi ngi ci ginnaaw, teewul mu ñëw bëgg a jàng si ci koo xam ne suñ borom sax waxut turam ci alxuraan, da wax ne abdan min ibadina rek la wax, ab jaam la. Waaw, dégg nga, bokk na ci ak woyof itam mën a jëlee xam-xam ci ñëpp. Fi mu ne gis nañ Sayyidina Abu Hurayra, Iblis ci moom mas na koo jàngal loo xam ne moom yonent bi ci moom da ko caa saxal, boobu yonent bi da ko dénk, dégg nga, maanaam magasin bi, mu tëdd ba guddi mu dégg ku fay yëngu, mu ñëw ba jàpp waa ji, waa ji ne ko dimbali ma, boo ma bàyyee, dégg nga, dootuma fi ñëwaat, dimbali ma, sarxu ko ba Seydina Abu Hurayra bàyyi ko. Ci ëllëg sa nee na mu tëddati ba guddi rek mu déggati luy yëngu, ndekete waajee fi ñëwaat di kunkune ci bagage yi ak ci magasin bi. Nee na ba mu ñëwee ba jàpp ko nag ne ko tey moom du ma la bàyyi, dama la yóbbu ci yonente ba. Nee mu sarx ko ne ko dimbali ma, dimbali ma, ne ko nag boo ma bàyyee dinaa am lu ma la jàngal loo xam ni seytaan duutu mën a ci yow dara. Ne ko fi mu ne boo demee bay tëdd na nga jàng ayatul kursi, allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Aaya boobu boo ko jàngee seytaan du mën ci yow dara ba bët set. Nee na mu doog ko bàyyi. Ba mu fekk ba mu njëkkee ñëw da ko wax yonente bi ne ko am na ko ma fi jàpp bi, yonente bi ne ko moom de dem na waaye dana dellusiwaat. Bi mu xëyaatee itam nettali ko nag lii mu mujj jëflanteeg moom, yonente bi ne ko sadaqaka wa huwa kadhub, li mu la wax dëgg la, mooy aaya boobu mu la jox moom boo ko dee jàng du man seytaan du man ci yow dara, waaye nag moom du koy wax dëgg. Sadaqaka wa huwa kadhub. Foofu li ma fi kii rek mooy moom jël na xam-xam ci koo xam ni moom moo gën a bon ci kaw suuf moom muy Iblis. Mi ngoog, mi ngoog. Kon jëmmi woyof day lu am solo, du lu mënta ñàkk ci ab taalibe, ci ab murit, rawat ci ab jullit itam mën na ni rek. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa fii keroog ne biir këram bu fu masaane mboolem lu waa kër gi ne da ci ànd ak ñoom. Fi ne dalli boppam moo ko daa takkaatal boobu, yére boobu lu ci bari moo ko daa defal boppam, lalu boobu moo koy lalaat, bale néegam sax moo ko daa defal boobu lu ci ëpp, sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu ne bu ma saa di xewlu itam am na maanaam mës sa xewlu ci li ñuy wax, maanaam li ñuy wax xiwaan nag fi ne nii mooy laytaay yi, mooy napp, waaye nag jamono jooju lañ tudde xiwaan bokkut ak lii ñuy tudde xiwaan tey. Bu njëkk dafa am lu ñu daa teg ay banc yoo xam ni dañ ci teg ñam wi, loolu mës cee nangoo lekk, day bëgg ñu teg ko fi suuf, alayhi salaatu wassalaam. Mësta nangoo lekk itam di suunu, waaye day sukk sukkin woo xam ne day ànd ak yar, sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu ne soxna Aysa wax naa ko, nee na daanañ tegale ay weer te kër gi cin du fi tàkk, te moom moo tax Yàlla sàkk lépp.
Wala wadatuhul jibaalu, noonu ko Busiri waxe, maanaam bu ne woon suñu borom montagne yëpp na nekk or, suñu borom defal ko ko. Waaye daa xam ne àdduna daa amul solo, moo tax mu woyofal ko. Fi mu ne ab sàmm arab léeg-léeg bu ma saa ñëw ci jàkka ji di laaj yonente bi, fi ne day ñëw ba ci biir mbooloo mi du xam kan moo ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam day wax ne ayyukum Muhammad, ku ci Muhammad ci yéen. Ñu ne ko hadha rajulul abyadul muttaki'u, loolu moo rot ci xadis ba, maanaam kee nga gis borom kanam gu leer gee te suunu mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngok fi mu ne ma, waaye nag dafa amoon xëyba moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy wax xëyba mooy boo ko gisee moom faw nga wormaal ko, xam ne xar kanam bi bukkut ak ñi nga daa xam, waaw, bukkut ak maanaam xar kanamu ab naafiq mbaa ku dul wax dëgg. Boo ko gisee rek danga faw nga daal di ko joxaat cër moom. Moo tax benn bis mas naa ñëw ci bërëb, am koo xam ni ba mu ko séenee rek daa mel ni ku tiit fa mu toll. Waaye yonente bi da ko dëfal ne ko xamal ne man doomi seen soxna laa soo xam ni ma nga woon ca Makka di fa jëfandikoo ay seel, waaw, du ma buur, du ma koo xam ne danga ma war a ragal, sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu ne gis nañ yonente bi léeg-léeg da nga daa ñëw fekk mu toog gone yi de di waxtaan ak ñoom. Waaw, yaa Aba Umayr, gis nga Aba Umayr xale la bu ndaw boo xam daa yoroon piccam, dégg nga, di ko di ci fo bu picc ma faatu, mu mel ne lu am lu ko naqar nag. Yonente bi ñëw toog ak moom di ko def ne ko yaa Aba Umayr maa faala Nughayr, Nughayr mooy picc mi. Donc alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne da nga gis noonu la daal. Fi ne am na màggat mu jigéen mu mos a ñëw, maanaam bëgg ku ko yóbbaale. Yonente bi ne ko dinaa la yóbbu, waaye nag ci doomi giléem gi ci laa lay yéegal. Màggat mi mer ne ko waaw, man doomi giléem. Mu ne ko xanaa xamoo ne giléem lu mag magit doomi geneen giléem la, xam nga. Waaw, ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam. Fii ne wax na ne fii ci dëkk ba léeg-léeg am na soxna soo xam ne moom xel mee neexutoon, waaye léeg-léeg day ñëw ne yonente bi dama laa soxla. Yonente bi bàyyi saxaaba yeeg lim doon def lépp dem di wax ak soxna si, maanaam soxna si léeg-léeg mu wërale ko dëkk ba daanaka, alayhi salaatu wasalaam. Loolu lépp ak woyof la goo xam ni noonu, loolu mooy dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, fi nekk ko ci masaa tawati tawat dalay seet si. Seydina Jaabir ibn Abdullah nee na mas na maa toog ci kër gi jëkkee rek fii ci ma seen ci buntu kër ba mu taxoon ne ma yaa Jaabir, nee ma ñëw mu jàpp sama loxo nu ànd dem. Maanaam ku simple la woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la doon dundal, maanaam dund gu simple gu ànd ko woyof, ànd ak saxaaba yi. Ginnaawam itam saxaaba yi noonu lañ doon wéyee di ko dundee. Gis nañ Seydina Abu Bakar Siddiq fi mu ne daa amoon ci Madina maanaam ñoo xam ni moo leen daa rattal seeni giléem. Fi ne saxaaba yi kenn ku da nga amoon sa métier bopp. Keroog bi mu doonee xalifa nag, waa gàddu googee ne nun de suñu giléem yi ku nu koy rattalati xamuñu ko, ndax ginnaaw kan ko daa rattal moom léegi mooy xalifa bi. Waaye Seydina Abubakar ba mu ko déggee dane loolu du ci dara, bi sedd naa ñëw di leen rattal giléem gi, delluwaat ci sa ab liggéeyam. Ngoog gis nañ Seydina ku mel Seydina Omar, moom ki man la moom. Fi mu ne ci jamonoom nga xam ne ci lañ ubbi réew yu bare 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 bare. Gis nañ romain boobee ba mu ñëwee fa mu ko fekk mu ngeganoo loxoom, fekk moom da nga daa ñëw laaj ne ana Omar amirul muminina, ñu ne la boo génnee dëkk bi de ca garab bi nga njëkk a jot ma nga foofee, nga fekk fa mu tëdd, dégg nga, maanaam ngeganoo maanaam loxoom di noppalu. Ngoog moo tax kon woyof googu ak toroxlu googu loolu moo nekkoon ci gaa yu baax yépp. Fi mu ne ku mel ne Seydina si Salmaanul Farisi, Salmaanul Farisi nga xam ne Ci dañ ko faloon Madayin, fa ñuy wax Madayin, mu nekk amir ba. Waaye bu doon fii mën nañ loolu wax gouverneur ci jamono ji, mu jiite foofee. Benn bis Salman da ba mu fay doog a dem rek, daa ñëw ci marché bi, am benn waay boo xam ne moom da koo teg yanukat yi, maanaam baari ñeent yi nga xam ne maanaam ñoo yanu ko, boo yoree loo bëgg a yanu, ñu yanu la ko. Mu ne ko: "Sa waay, kaa yanul ma saako bi." Fekk saako bi ay xatal la def. Salman al Farisi yanul ko ko, topp ci moom. Waaye ñu dox tuuti, léeg-léeg bu ñu rombee nit kenn ne ko: "Yaa amiral muminina, assalaamu aleyka ya amiral muminina", di ko nuyu, di wax amirul muminina, yaa amiral madayin bokk. Nee na waa ji bëgg a nangu saako, mu ne ko: "Déet, yow kay ginnaaw yanul naa la ko te daa am loo ci joxe kay, bàyyil nu dem ba ci kër ga rek." Yanul ko ko ba ci këram. Waaw, imagine fii ab gouverneur sëñ bi ci mbedd mi, xam nga loolu moom mënatut am fii, amatul moom. Xam nga tubaab yi maa ak tubaabe nii ak kii, maanaam moo ko rëy li ci ëpp dañoo xaw a ànd. Mais tubaab yi bari leen tee gëm lislaam ak rëy da ci bokk. Inna alladina yastakbiruna an ibadati, ni ko sa asrifu an ayati alladina yastakbiruna fi l ardi bi xayri xaq. Mi nga ko loolu mënoon nañ cee wax lu bare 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 bare. Seydina Omar ibnul Xataab, wax nañ ne Xudayfatu bnul Yaman, Seydina Omar mas na ko fal ca Madayin ba tey. Keroog ba mu koy fal, ba muy génn dëkk ba, menn mbaam rek la am ak mbubbam, daanaka yorul dara booba. Dégg nga, bi mu demee waa dëkk ba ne ko: "Léegi dañoo bëgg nu ñuy doxaleeg yow." Moo leen: "Amul lu ngeen doxaleeg man, man fexe leen ba bis bu set naa am ci baytu maal loo xam dinaa ci mën a def, dinaa ci mën a am añ ak reer rek. Dégg nga, sama mbaam mi it ma am lu ma ko mën a xonte. Bu ngeen xoolee loolu daal ci weer wi mooy doon sama liñ may fay." Nga xam ne loolu la doon jël. Benn bis lay ñëwaat Madina di dugg, Seydina Omar fekk moo ko woolu. Bi mu ñëwee mu di ko seetlu, génn di ko xool, maanaam di ko xool ba xam nu mu fi ñëwee. Bi mu ñëwee mu séen ko mu war mbaamam moomee, moom it dem delloo woon, gis ne mbubb ma itam ak yooyu dara soppi ko ca. Mu ne ko nag: "Anta axi wa ana axuka, yow de sama mbokk nga." Mën nañoo def ñoom ñaar. Seydina Omar, gis nga keroog bi ñuy ubbi li ñuy wax Baytul Muqaddas, ba mu ñëwee mbubb mi mu sol fukki daax daax ak ñeent lañ ko daax. Nga xam ne Abu Ubayda te ko woo ci ruq ne ko: "Yaa amiral muminina, maanaam ginnaaw fii maanaam notable romain yi lañ fi fekk ak kilifa yi, maanaam nasaraan yeeg yooyu, xam nga ak mbubb mi nga sol nii." Mu ne ko: "Law qaalaha gayruka ya aba Ubayda", maanaam bu ko keneen waxoon ku ma yow de dina xam ni may def moom. Waaw, ne ko loolu xanaa xamoo ne nun lislaam ci moom moo nu teral, bu nu wutee teraanga ci leneen rek dañuy torox. Waaw, mi ngoog. Gis nañ Seydina Zayd ibnu Saabit. Zayd ibnu Saabit nekkoon ca borom xam-xam yi saxaaba yi. Benn bis daan maanaam baxlaam gi mu yoroon moom la nekk di war ni jëkkee, gis ne ndekete ki ko téyel mooy Seydina Abdullah ibn Abbas. Mu daal ne ko: "La yow mi nga xam ne da ngay mbokkum yonente bi mu ko jege, war nga maa téyel sama laab gi ak sama digal yi." Seydina Abdullah ibn Abbas ne ko: "Nii lañ ñu digal nu di ko jëflanteeg sunuy borom xam-xam." Mu daal di wàcc, jël loxoom foon ko, ne ko: "Noonu nii lañ ñu digal nu di ko jëflante ak mbokk yonente bi ak ñooñam alayhi salaatu wassalaam." Maanaam noonu yi lañ meloon. Waaw, noonu yi maanaam buñ ko doon topp du jeex. Waaw. Seydina Abu Omar mi ma waxoon fi ne mas naa nekk ci biti dëkk ba di fa noppalu, ba ne ba war a ñibbisi, mu gis xale bu góor boo xam ne daa yor am mbaamam. Mu ne ko: "Xale bi, yóbbaale ma ca dëkk ba." Te boobu mooy amirul muminin, mooy amirul muminin. Mu ne ko: "Xale bi, yóbbaale ma." Xale bi wàcc ne ko: "Yaa amirul muminin, yow kay kon yaay war, ma doog a war sa ginnaaw." Mu ne ko: "Déet, borom mbaam kay ma war a war ci kanam, man kay ci sa ginnaaw lay topp." Nga xam ne xale bi da ko togg, mu war ci mbaam mi, ñu dugg ci dëkk bi, ñëpp di leen séen ba mu àgg ca baytu maanaam fa nga xam ne mooy pale ba ca jamono jooju, mooy jamono mooy bërëb ba nga xam ne fa la ñuy atte. Radiyallahu anhum wa ardaahum. Mi ngoog. Buñ ñëwoon nag ci sunu waaju baax ji Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom loolu dama xamul ba xam dana ci xalem déet, waaye sëriñ bu mag bi moom dundam gépp man moom it loolu lay firndeel, mooy koo xam ne mësta gis, mësta yëg dara ci boppam. Loolu keroog jotaay yi yaakaar naa wax nañ ci lu bare bari, maanaam wax yi ni muy wax ci xasida yi rek da nga yëg ne yaa sayyidi anal faqirul faani, maanaam waxin yooyu waxin ubudiya la. Nga xam ne sëñ mag bi mooy jëmm joo xam ne mësta toog ci kaw ab lal, mësta tëdd ci lal. Sëñ Basiru nee na mas naa ñëw ci bërëb, nee na ñu bëgg koo gaaw lal ak basan, mu jëkkee ki daal di àgg suuf ci suuf si, daal ne maanaam jonjoo gi may jonjoog suuf si loolu daa am xalaawa bu maanaam neexit bu muy def sama xol. Maanaam sëñ bi li ci ëpp ci suuf la daa toog, maanaam jëmm joo xam ne mësta toog tëdd ci lal, loolu sëñ bi lu jafe-jafe la. Waaw, te baroon na ay lal, néeg yëpp day amee lal, waaye lal ba ay téere la cee teg, waaye mu mësta tëdd ci lal. Waaw, keroog bi muy dem ci géej gi, bi muy dem ci géej gi fi mu ne li lay xamal woyofu sëñ bi rek, nga xam ne yu gisutoon dara ci boobu moom, nit ñi nag mën nañ ko jox bépp cër. Fi mu ne yii ngay gis itam ñu di ko wax ay mayit, boo ko setantalee ñu bari dañ ko doon setantal, waaye waxin yi ubudiya la ak cofeel gu dox, maanaam may yoo xam ne suñu borom la yoo xam ne defal nga ma nangam, defal nga ma nangam, ba tax na man kat sant la rek laa war, moom moo ma war. Mooy li ma wax ci nooru daal lee rek, maanaam lam tan sa nii rabbi wala ansaaka, maanaam bayit woowu la wax yëpp di firndeel. Te bayit may sëñ bi yi ñu wax fi ne li ci ëpp boo seetantalee ginnaaw bi lañ ko gis. Sëñ Basiru nee na diiwaan yii nii ginnaawam lañ ko gis, la ko dencoon, du ñëpp àgguñ ci woon, ginnaawam lañ ko gis diiwaan yooyu noonu. Te loolu diggam ak boromam la. Fi mu ne bi muy dem ci géej gi keroog bi nga xamee tubaab yaa ngi ko yóbbu ba Ndakaaru, xam nga Ndakaaru moom ba fa demee teewut mu yëg nañ ko ba ñëw, dégg nga, maanaam ci bato bi fekk si ko. Loolu sëñ Mat Lamin Jóob Daga nettali na ko, maam Cheikh Rafal bokkoon na ci ñëwoon ci bato ba. Wax nañ ne bi muy yéeg ci bato bi ki ko yanuloon bagaasam yi, moom sëñ moom foo ko fekk mi nga ay gaal yoo xam ne maanaam bi ñu àggee ci buntu bato bi nga xam ne moom dañ ne ki ànd ki man loon dañ ne ko yow moom fii nga mën a yem, sëñ bi daa jël gaal gi teg ko ci bopp boppam, daa dugg ak moom ci bato bi, nga xam ne da ko yarul boppam, maanaam daa day yëkkat gaal gi teg ko ci bopp boppam, da yanu ko dugg ak moom ci géej. Waaw, xam nga loolu nga xam ne moom la nga xam ne amul benn jafe-jafe ci mel noonu, radiyallahu anhu wa ardaahu. Waaw, boo ñëwee ñim yaroon itam ñëpp foofu lañ nekkoon. Waaw, gis nga borom Darou Mouhty bi nga xam ne moom it mësta tëdd ci kaw ab lal, mësta dëkk itam ci néeg boo xam ne dañ ko tabax. Xam nga sëñ Modou Balla defal na ko fii ab néeg, sonn ci loolu, wax ne maanaam suuf ga rek lañ perong, boobu néegu ñax la, waaye ba mu ko noppee ba mu noppee ba mu ñëw di ko seet si, da ko wax ne néeg bi de mucc na yëpp loolu, baax na lool, sant leen ci loolu, ne ko nag leen rek moo ko yàq, mooy tabax gi ngeen tabax suuf si, ne ko adduna tabax dafay xajul, adduna tabax dafay xajul. Waaw, maanaam woyof googu ñàkk gi seen bopp. Borom daal moo tax xam nga ci penc mi laa toog, nga xam ne mboolem li ñu daa def lépp ci penc mi lañ ko daa defee. Keroog maa ngi leen nettali koo xam ne sëñ Maxtaar Jóob mi moo ko daan nettali, nee na moom dafa ñëw ci borom door doon ko siyaar, sol nag yére yoo xam ne yuñ gome lañ, yére yuñ gome. Bi mu ñëwee di ko siyaar, dégg nga, borom door ba mu ko séenee rek daa mel ne xawutu sawar ci waa ji, xam nga yére yi yoo xam dañ ko gome noonu. Nes tuut am jur gu fi jaar daal nefere ci kanam penc mi, mu ne waa ji demal nga tonni lee. Waa ji di ko am tawfeex rek daal di simmi mbubb ma, garaam mbubb boobu nga xam dañ ko gome, mu simmi ko dem jël nefere yi def ko ci, daal di koy dem tuuri ko jël si waat. Ba mu ñëwee mu ne ko yow de diw, sa yére yooyu moom du la yàqal dara, maanaam sa yére yooyu moom du la yàqal dara. Moom nga xam ne jëmmi woyof boobu dangay xool ko mel ne sëñ Mat Lamin ngay jëm mooy mu baax ma, nga xam ne moom am mbaam wax na ne moom la daa tukkee, moom la daa yor. Am na fu mas a dem foo xam ne dañ ko doon ganale, mu dugg fa rek ak mbaamam moom it, nga xam ne jigéen ña nga xam ne nag ñoom lañ yebal ca saq ma, ñu war a wut luñ ko ganalee, ñoom bañ ko séenee xamuñu ko, dañ ne ko kaay yanul nu kii bi, mu yanul leen ko, yóbbul leen ko ci kii ba fekk sëñ bi ñuy waaj a ganale moom moo doon ñëw. Xam nga moom dégg naa dara wax ne adduna lépp lu ma Lépp lu ma may rek dama ko gëne, ndax man mayuma ko sama bopp dara. Waaw, maanaam mag ñi foofu lañ nekkoon ci woyof ak ñàkk gi seen bopp. Waaw, ba ci sunu sëriñ bu baax bi Cheikh Abdourahmane, Cheikh Abdourahmane maanaam nga xam ne melaw gaa yu baax yooyu ci la moom la yoroon. Waaye gis nga ni mu woyofoon Cheikh Abdourahmane moom, xam nga yii ñëpp nag da nga koy dañ koy nettali ci téere, waaye Cheikh Abdourahmane moom koo xam ne teg nga ci bët moom. Waaw, jëmm joo xam ne ku gën a woyof ku ko maanaam ku woyofee ni jëmm jooju moom mënu suma ko gis. Waaw, te du loo xam ne da koy def def lu nii, daa ne ci moom. Daa ne ci moom, maanaam daa ne ci moom moom. Waaw, waaw, dina am na bu yàgg boo xam ne boobu xam nga du mosa booba jàkk ji xam nga defaraguñ ko, maa ne mooy jàkk ji fi njëkkoon ne, maanaam ci suuf lañ daa jullee noonu. Booba sëñ Mase ñoom ñëpp fàttali nañ maanaam sëñ Abdou moom boo xam nga mujj gi la ko nit ñi di ñëw di ko siyaar, waaye booba dafa daa toog kenn du ko fekk. Ñaan léeg-léeg bu génnee ci kër gi sax seulement bu woyof lay génne. Am na timis goo xam ne dafaa toog noonu, am kenn ci ñi dëkk foofu ci koñ bi, bi mu ñëwee seen ko mu toog, mu ne ko ndongali ana sëñ bi, fekk sëñ bi lay waxal, mu ne ko ndongali ana sëñ ba, nga xam ne boo xàmmewu ko sax ak donga yi. Waaw, waaw, mi ngoog, mi ngoog. Te waaye li ci gën a yéemu mooy maanaam woyof googu ak ñàkk gis boobu daa nekk ci moom, du loo xam ne lu muy def def lu bala nga koo xam nga ñëw bëgg koo maanaam bëgg koo wax daray màggal ak yooyu, loolu du ko nangu moom, da lay gën a woyof moom. Wan la woyof. Boo gisee am na xasidaam goo xam ne xëy na foofu lay daanale, damaa gis xasida gi nga xam ne moom jamono daa mel ci ak wéradi la ko def, wala man daa wéradi woon ndeysaan, radiyallahu anhu wa ardaahu. Waaye waxin wi maanaam mooy Cheikh Abdourahmane rek dëgg-dëgg. Mu ne wax ne qaruba raxiilu walam azal ataraddadu bayna almaasi wal hawa mutajaddidu wan nafsu tagraqu fi ladaida kulluha yawman tasiru mararatan tustabadu yaa laytaha tarda xayaata taqashufin min baadu fi jannati adnin taxludu yaa laytaha alimat bi anna saadatan abadiyatan taati bi sabrin yuxmadu yaa laytaha maalat ila dunya aw al uxra fa tashqa daiman aw tascadu lakinaha dallat tudabdabu bayna dalika wala tudabdibu bayna dalika la li ayin minhuma tastarsidu wal jismu fi maradin xatirin. Nga xam ne day wax ne maanaam man maa ngi dem ba sama dund nar a jeex, teewul ma nekk nag di def ay moy yàlla yoo xam ne di ci baagante rek dem ak a dikk. Ba pare sama bànneex itam waxtu wu ne muy gën di am doole, nga xam ne day mel ne lu ma lu damay gën di not, bakkan bi itam di gën a lab ci géeju bànneex yeeg topp bànneex. Maanaam xam nga loolu moom Cheikh Abdourahmane mi nga xam nekkul fi, xam nga Cheikh Abdourahmane moom xam nañ ko moom, maanaam moom dara lu topp bànneex, maanaam jëmm joo xam ne daanaka gis ko mu tëdd nii rek waaye man mas na yendu bëccëg boo xam ne ab miraas la moo xam ne mën nañ ne 8 heures ba minuit, waaye ni mu toogee nii toogee ni kuy julli nii soppi ko sax defu ko, wala muy raf wala muy yëngu wala muy kii, maanaam jëmm ju yàlla noonu waaye foo ko fekk mi ngi ànd ak maanaam dara du ban bakkanam moom da koo rey moom. Waaye nag gis nga ak te Cheikh Abdourahmane moom mooy ki gën a kawe moom, maanaam noonu yow ñun ñi ñëpp ñoom ñi xëy na ñoo ne sëñ bi am na xasidaam goo xam ne moom sëñ bi ndeysaan ñu ànd boobu bi mu koy def, waaye ñun liñ ci xam ñoom moom lañ ci xam mooy ba mu feeñee ba niñ ko mujjee gis, maanaam mbaax gi ak melo bi ak sell gi ak dëddu adduna gi ak woyoflu gi yooyu moom ak ragal yàlla gi ak sàmm gi wenn melowee, waaye moom ci moom gisu ko. Xam nga loolu mooy loolu la ñu mooy woyof, maanaam ñëpp xam nañ ko. Yëpp mooy koo xam ne kenn mënta am mu net ku xam kum nettali maanaam lu mu am ak wala lu mu gis ak wala ay gént ak wala lu jëm ci lenn lu ko yàlla defal, loolu kenn mën cee am dara moom ci moom. Te Cheikh bi moom xam nga ne moom koo ko xam rek ma nga xam ne moom bokk na ñi gën a kawe moom ci jaam yàlla yi, nga xam ne moom lu yàlla defalub jaam rek defal na ko ko moom. Waaye gis nga loolu mooy ubudiya, loolu nag mooy melaw nga xam ne moom mooy melaw dëgg-dëggi murid saadax, mooy woyof ak ñàkk gis sa bopp, gis dara ci sa bopp, loolu moo gaaw ci alak ab murid.
Moo gaaw ci sànq ab murit, moo gaaw ci yàq jëf, moo gaaw ci itam seytaane fëkk la. Yal na Yàlla musal ci lu mel noonu. Ma ne guddal nañ, mën nañoo taxaw foofu, boo amee benn laaj wala nu mottalee ko. Fekkee amul laaj nag nu def ñaan bu beneen yoon insha allahu taala.
Maanaam li nga xam ne maanaam mooy waral nit ñi maanaam jàng xasida ba noppi maanaam yëg boppam te muy ñàkk teggin, maanaam li nga xam ne maanaam moo ko waral.
Waaw, lu koy waral maanaam di jàng xasida ba pare yëg sa bopp. Xasida moom li ma seetlu mooy ñi koy jàng dëgg-dëgg, xam nga xasida nag daa am ñoo xam ne dañ cee dugg te ñooy sama classe gi, nga xam ne da nga ci moom da nga gis gaa yi jàng xasida mbir mi kii nga dugg ci, waaye yow jàngoo dëgg-dëgg daal. Waaye ñi nga xam ne jàng dëgg-dëgg xasida foo leen fekk dañu woyof woyof ku yéemu sax nag, wax dëgg Yàlla ku jéggi dayoo. Keroog maa ngi koy wax ci jotaay yi weesu, maanaam ñi jàng xasida léeg-léeg ngis ci koo xam ne woyof gi mu woyof moom sëñ bi kiimaan la, waaw, du gis dara ci moom. Léegi nag koo gis nag moom mu am gu rëy moom xam ne kooku jàng, maanaam bu dee jàng xasida itam njàng ma sellut, wala boog day jàngantu, wala boog la muy def dégg nga dëgguwut. Waaw, xam nga sëñ bi waxoon na ñett ne moom mooy tax li ngay def dégg nga am jeexit. Wa saxiixan bi sidqi wal ixlaasi, dama wax ci njëlbeenu, maanaam dëggu ak sellal ak mu dëppoog sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñett yi nee na bu ci manqué rek, nee na maanaam sikk day daal di feeñ te jeexit du am ci li ngay def. Moo tax ñett yee nag maanaam bu amee rek mooy dëggu bu wér ak sell, mooy Yàlla rek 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 a tax. Nga xam ne li ngay jàng wutoo ci ay maqaama, wutoo ku ko xam, sa yoon nekkul ci nit ñi, maanaam àgg fenn taxul, danga koy def ngir Yàlla, fasoo ci dara itam mbir ci mbiri àdduna. Am na yoo xam ne xasida yi fi ne dañ ko def mbirum lasraar, na ma Yàlla jégal, di def ay yu kenn xamul, di defi ñaan ak xam nga loolu moom kooku, wala ngay wuti maqaama ak gis naa ci nangam ak net li gént ak yooyu moom sëñ bi maanaam yeneen i mbir la yoo xam ne bokkut ak dëgg-dëgg jàng xasida. Waaw, sikk yu mel noonu loolu rek moo koy indi. Ñett yi sëñ bi waxoon daal, wa saxiixan bi sidqi wal ixlaasi, ak li mu wax ci njëlbeenu kii, maanaam dëggu ak sellal ak itam dëppoog sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax fi ne nit ki jàng xasida itam, xasida genn wàll la ci li ngay def, waaye wërta maanaam tax na nga bàyyi li ci des, da nga war di jaamu Yàlla, dégg nga, te dëppale ko sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xasida maanaam tudd Yàlla la goo xam ne day defar xol, di raxas itam xolub murit bi, di ko sellal, di ko duy itam. Waaye loolu day aaje nag ya ci des yeneen yi sëñ bi digal yëpp it nga bañ ko woyofal. Waaw, te xasida ay xeet la, am na yoo xam ne ci xam-xam la jëm, xasida xam-xam yii nii ci xasida sëñ Tuubaa yi la bokk. Yooyu it nga boole ko ci di ko jàng, la ci sëñ bi wax nga di ko jéem a jëfe sa kem kattan. Dégg nga, amub sëriñ itam fi ne foo gis ku mel noonu koo xam daa sànku itam ci wet googu, li ci ëpp boo gisee daanaka du dellu ci sëriñ, amutub sëriñ, wala mu woyofal sëriñ si, wala mu jàpp ne moom àgg na foo xam ne fekk moom boo tut maanaam seytaane mën na koy foye te du ko yëg. Moo tax maanaam xasida yi dinaay wax ne ñett am na ñett yu ma daa wax yoo xam ne gis naa mënoon ci ñàkk. Mooy xasida yi gasoilu xol la. Mi ngi mel ne oto, xam nga mënut ñàkk gasoil, waaye oto faaw mu am lamp, lamp yi mooy xasida yi xam-xam yi, waaye faaw mu amit ku yor ci laab gi mooy ab sëriñ, loolu it mën ci ñàkk. Ñett yooyu boo ci neen rek sikk am, sikk feeñ. Mi ngoog.